Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi fi teew ak bokki jullit yi, njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yal na fi yàgg lool tànd ku wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, waaye ak seex yi nga xam ni seen maam yaa àndoon ak Cheikh Ibra Fall ak taalibe yépp, ñoo ngi leen di ñaanal ak yàgg ak wér ak gën a jekk baatum ndigal bii. Mu mel ni nag daa am ndigal lu ñëwoon ci Sëriñ Amdi mi nga xam ne moo fi nekk tey toog a jotaay bi Cheikh Ibra Fall, mu jottali woon ko ku bokkal Cheikh Ibra, tegoon ko ci loxol Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo jëwriñam, mu jottali ko mboolem rakkam yi mbokkal Cheikh Ibra Fall gépp, fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yi ba ci maam Saliou Fall ak Cheikh sépp ak taalibe yi. Ñu tàmbali woon ko keroog àjjuma di ko wër muy corniche bii ba Yàlla dogal tey jii mu sori lool, waaye baat da baat ñu nag ngir ñu daje si fii ci gaara su Dakar ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan. Sëriñ bi bëgg a wax nag ay kàddu, kàddu yi muy wax nag ñun ñëpp a ko bokk. Sëriñ bi bëggoon képp koo xam ni dégg nga kàddu yii nga fas ko yéene jëfe, muy rakk boppam yi, muy taalibe yi, muy doom yi, muy soppe yi, muy wóllëre yi, fu mën a jëm ndigal nu fa yóbbu. Ndigal nag sëriñ bi nee na caabi la, su ëppee du ubbi, waaye bu yéesee du ubbi. Kon caabi na yem rek. Fu mën a jëm daal nañ leen déglu baat bi, ndax bin ñu wooye ba ñëw kër Sëñ Tuubaa am na ñun ñu booleel ñu war a yëkkati kàddu. Ñooñee nag kun ndox ba daje yow ci waar wi, lépp luñ la wax bul ni damay xaar ba sëñ Amdi Moodu mel na ñëw ma doog koo bàyyi, baa ma bàyyi ba sëñ Talla Ablaye Fall ñëw ma soog koo bàyyi. Sëñ Talla ngi toog di dégg, sëñ Fallu sëñ Abdou Sakkoor ngi toog dégg, waa kër sëñ Amdi Xadi ngi toog di dégg, sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall mi ngi toog dégg, ak mboolem seen rakk yëpp. Kon lii ñuy wax ñun ñëpp a ko bokk.
Turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jottali am nuyoom, di jottali ay cantam ak i ngërëmam, mu jëm jëkk ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba te di ko liggéeyloo. Waaye muy jottali ay cantit ci mboolem njabootu Sëñ Touba gi nga xam ne ànd na noog moom nangule ko ndigal li nga xam ne moo jóge ci Sëñ Touba ñëw ci moom. Di jottali ay cant mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te tey muy seen jëwriñ, ñoom ñëpp ñu nangul ko, déggal ko lool, jàpp ko lool, waaye jàppale ko lool. Muy ñooñi sëñ Moussa doon tudd, tàmbalee ci ñii nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Bu nu ko limee rek daanaka du ko jar. Noonu ko sëñ Moussa waxee rek, mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra la dale ci maam Saliou Fall, ma bokk ak moom lépp, bokk ak Cheikh Fall lépp, ba ci maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Ibra. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm, di seereel mboolem taalibe yi, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nuy teewlu di nu dégg, si ne sant na leen, gërëm na leen. Yàgg na ko wax nag, ñëpp di ko dégg, kon des da koy feddali rek, wax ni yan bii day woyof na toy, ndax lu si waroon a diis rek ñoom yanul nañ ko ko ba mu woyof toy. Di sant mboolem njabootug boppam gii, jëwriñam yi nga xam ne ñooy ak njabootam nekk fi kanamam, te nanguwuñ liggéey bi jege suuf sax ba di ko laal, taawu ko sa kaw, téye ko sa kaw, mu ndigal lu fi mas a tàbbi rek fi moom ka ko ko jox muy sëñ Tuubaa am na si la ko gënal, am na si ndam la mu doon séentu. Loolee nag xam naa moo waral ndigal lii nga xam ne moom la ñu yónni ñu jottali ay kàddu fii nu toll. Mu wax ni li weesu lépp rafet na, xolam sedd na si lool, ndax defe na ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon.
Ba nga xam ne taalibe yi ànd nañoo ak moom ba ndigal li rotee rek, la mu njëkk a def mooy santaane ñu daldi topp ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Kenn ku si ne mu yónnee ndaw fa yow, yëgal la liggéey bi, yëgal la ndigal li. Waaye loola doyut, mu woowaat leen fa wetam, ñoom ñëpp ñu maase wuy si ko, mu leeralaat ndigal li, wax leen li si sëriñ bi bëgg ak sàkku moom it la mu bëgg ñoom taxawaay ba mu bëgg nu am ko. Waaye wax na ni mbooleem taxawaay bu mu si doon séntu am na si lu kawe njortam. Ba nu tàmbalee ba fii nu toll, nee na lépp rafet na. Ñu am lu nu dëgmal nag, muy loo xam ne si ndigal li la bokk. Ndax ndigal li ba mu ko seetee ñetti poñ la woon. Bi si jiitu woon mooy corniche bi. Corniche bi niñ ko leerale woon ñëpp, sëriñ bi daa bëggoon 120 mètre yi nga xam ne moom la yaatoo, ñu leeralal ko ko ba mu leer nañ, lépp lu fi nekk am bokku si ñu génn ko ba mu set. Loolee ba nu ko waxee, jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne si kanam mbooloo mi jiitu, taalibe yi topp si, defe nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba tey jii mel na ni liggéey bi bu eggutit set cate na lool. Dafa mel ne roñ ay ëkk moo si des, te roñ bi li si des bariwut lool. Waaye ndigal loolu daa am lu si tege woon, muy kàmb yee nga xam ne moo nekk si Ndaamaatu. Ndax kàmb ya ak dex la goo xam ne ndox dafa daa daje si nawet bi, dem ba noor bi sax ndox mi dafay nekk ba nawet fekkaat ko fa. Mu doon bërëb boo xam ne dafa nekk ci digg dëkk bi, nekk ci digg Ndaamaatu, jege lool kër yi. Sëriñ bi am ñu mu tànnoon ñoo xam ne da leen ko doon saytuloo ngir ñu sàkkal ko ci pexe. Ñooñee nag ñëw fi moom Cheikh Modou Mountakha, daal koy xamal ne ko li jiitu ci liñ war a def daal mooy manque ndox mi ba mu set, ñu tibb ban ba sa suuf ba mu set, ñu daal koy sëkk ak suuf suy dund, booleeg di ko dame ba mu egsi ci kaw. Ndigal loolu yi moo toppoon ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalu corniche bi. Ñu war see tabbi, mu doon ndigal ñaareelu ndigal li nga xam ne suñu bàyyikoo ci corniche bi rek sa lañ war a tabbi. Kon ñu fas yéene suba nu àgg fa defe ko noonu, ndax ñi nga xam ne ñooy camion yi nga xam ne ñooy camion citerne yi di camion vidange, gannaaw ba nga xam ne pompe yi sëriñ Abibu mi nga xam ne moo yor Touba ci kanam yebaloon na fa ay pompe ñu doon manque ndox mi ay fan, waaye ndox ma bari bari waay boo xamante ni jàppoon nañ ni fan yii ñu jàpp ngir liggéey dem tàbbi foofa sa liggéey ba, jàpp nañ ni pompe yi bu doy ñoom rek a xañ na danañ fa amaat ab diir soog saa mën a dem. Loolu doon sababu jëwriñ yi xalaatoon ñu sàkk yeneen pexe. Cheikh Abdou Latif, sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif ànd ak sëriñ Mohamed Diop mi si ndigalul jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen yab, ñoo jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn boole kook ñoom, ñu xalaatoon ñu yóbbu fa ay camion citerne ngir ñu manque ndox ma. Loola liggéey booba def nañ ko ñaari fan, àgg na bëkki démb. Terewul ba nu xëyee ndox mi dafa tàmbali woon di yéegaat, ndax foofa dafa am nappe d'eau. Waaye nappe boobee nag waa Touba ci kanam nag ñoom it daal di wéyal la nga xam ne loolu lañ fa tàmbali woon, muy pompe yañ fa nekk defoon di ko manque ndox ma, ñoom it ñu wéyal ko ba Yàlla dogal fii nu toll mën na noo jublu ci sëkk bi. Loolaay sababu sëriñ bi sàkk woon ci daayira yi nga xam ne ñoo yore benn suuf yi diggante Njaareem ak Bambey ak Mbakke ak Touba ak Daaru Muxti, ni nu ko baaxoo def rek ci liggéey yi sëriñ bi so nekk yépp, waxtu wu leen sëriñ bi yittewoo sàkku ñu ñëw, ñu ànd ak seen jumtuwaay yépp ñëw ànd ak sëriñ bi. Loola sëriñ bi sàkk ko ci ñoom ba nu nangul ko ko, waaye ñu jàppoon ëllëg nag muy ajjuma incha allahu ngir ñoom ñëpp ñu maase dem ci kamb yi di tibb suuf di indi di yóbbu ci kamb ga ngir ñu mën koo sëkk ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu war a am suba te liggéeyu marché bi nekk fi. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu ak di seet nu mu gën a jub, ñu toog xalaat ni woto yooyu yi nga xam ne ñoo war di indi suuf ak pelle mécanique yi nga xam ne ñooy tibb suuf si di ko tasaare, bu nu dajee sa kàmb ga sa bërëb boobee te fekk bërëb ba dafa xaw a xat, bu nu fa dajeek mbooloo mi liggéey ba du jàppandi. Moo taxoon ñu ne nañ sàkk yeneen pexe yoo xam ne dina tax ba liggéey boobee mën a jàppandi.
Ñu mën koo àggal si bisub suba bi, te du tee ñu mën a jublu si beneen liggéey, muy liggéeyub feese marché Ocass. Loola mooy sababu sëriñ bi tànnaloon nu nag subaat nag, ngir bu machine yi nekkee foofee ak benn yi di yóbbu suuf sa ak di ko maasale ak di ko sëkk, ñenn si mbooloo mi ñoom ñu jubal marché Ocass, ñu xëy marché Ocass, ngir loolee fa sëriñ bi sàkk woon, mooy mbedd moom yi nga xam ne moo jóge si station 28 dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé, muy mbedd mu yaatoo 20 mètre ak 8, te sëriñ bi waxoon ne mbedd moomu da bëgg nu yaatal ko, mboolem la fa ne te bëkkul si mbedd mi ñu dindi ko ba mbedd mi leer naññi. Waaye mu dolli woon si ne mbedd yi nga xam ne da see soqi ko nag jëm ndijoor ak càmmooñ, mbedd yooyu yëpp ay mbedd la yoo xam ne mënees na fee dugge, mënees na fee génne, waaye mbedd yooyaat dañ koo sakk si ay cantine yuñ ko bootal ak ay taabal ba mu ne su faa jaar. Bu fa ñaari nit wala ñett dajee, kenn ku ne da ngay wetu ngir jàll. Mbedd yooyu ñu war koo leeral ba jàll nag sa ginnaaw mbeddum Jóobeen taay ma ak mbedd mii nga xam ne moo fa rek fi ñuy wax marché Forot. Lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon wi, loolee ñu dindi ko. Loola nag ndigal la lu nu war a leeral, ndax marché Ocass day bërëb boo xam ne ay nit a fa nekk di fa yaxantu, seen alal nekk fa, ñu di fa daan seen doole. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo joxe ndigal li, moom de moo jiitu sa loola. La mu sakk mooy nu defaral ko, te kuy defar doo yàq. Li ko sëñ Moussa doon wax léegi rek, Seera Faal moom defar rek lañ ko xamee, ndax ba mu ñëwee dafa fekk lu jaxasoo woon ci yoon wi, mu defar ko ba mu jekk. Ba bi ñu fi jógee amatul dara loo xam ne lees war a defar la, ndax lépp defar nañ ko ba mu jekk. Kon kuy tuddoo Cheikh Ibra Fall di wuyoo ndigalul Cheikh Ibra, kon kooka wërta jege ak yàq. Sëriñ bi sàkk woon nu tabbi si liggéey boobu akuk dal, ñu tabbi si akum xel, ñu tabbi si ak pas-pas boo xam ne ni ko sëriñ bi waxe lanu koy defe, te duñ si yokk dara, duñ si wàññi dara. Mooy sëriñ bi bëggut ñu yàqal fa kenn dara, sëriñ bi bëggut ñu laal fa dara lum nu laal wut. Ay mbedd la ñuy leeral, waaye dugguñu ci kantinub jàmbur, ubbi wuñ palaasu jàmbur, jëluñu marchandise su jàmbur di sànni, tojuñu weeri jàmbur. Loola lépp sëñ bi def loo ko benn murit. Te nun ñi nga xam ne dañuy wuyoo Cheikh Fall, si ndigal rekk la nu ma sa xam. Li tax Cheikh Modou Mountakha tànn njabootu Cheikh Fall dénk leen liggéey bii, dafa am yàqin si ñoom, muy dafa am yàqin si nun waa kër Cheikh Ibra Fall, xam ne lum nu digal danañ ko defee nam ko bëggee, te duñ si yokk dara, duñ si wàññi dara. Waaye su du doon loola, mën na koo sant keneen ku mën a doon, te bu boobaa nu defal ko ko. Kon yàqin jooju mu am si kër Cheikh Ibra Fall, xam ni Cheikh Ibra Fall defar rek lay def, waaye du yàq mukk seddina. Loolee nag la ñuy soññee sunu bopp, di ko soññee mboolem ñi nu bokkal yoon wi si liggéey bii nu sëriñ bi sant, nu tàmbali ko ba fii nu toll, te dara xewu si lu naqari sëriñ bi, ñu am pas-pasub àggale ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon marché boobee, mbedd ma la ñuy leeral. Dañoo wax ni trottoir yi, trottoir bu ci weesu 2 mètre dañ koy wàññi ba mu tolloog 2 mètre. Bu dee mbedd mii nga xam ne moo jaar ci digg bi, muy mbeddum 28 mètres bi, jógee 28 ba ba muy egg kër sëñ Daam Dramé, képp ku am place boo xam ne dafa ubbee ci mbedd mi, bu dee da ngaa am mbaar moo xam ne ëppul 2 mètre bu tiim sa place di la nëbbal aw naaj, sëñ bi waxoon nu dindi ko. Maanaam place yi nga xam ne mbedd mi nga xam ne moo jógee 28, station bii ci 28, wuti penku, dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé, mbedd moomu dafa yaatoo 20 mètre ak 8. Moo tax ñu naan ko 28. Mbedd moomu li sës ci lotissement bi ci ndijoor, muy cantine yi, ba la sës sa càmmooñ, foofa 20 mètre la ak 8. Foofa lañ wax ni bu fekkee ni dafa am cantine yu nu fa bootal, wala mu am taabal yu ñu fa teg, wala ñu am leneen lu fa nekk loo xam ne dañ ko faa yokk, loola des koy dindi ba mu àgg sa fa nga xam ne mooy limitu fa cantine ya yem wala fa bâtiment ya yem. Waaye nag bu fekkee ni dafa am mbaar moo xam ne dafa soqi koo si, dafa nekk si kan kaw ab cantine wala ab magasin.
Te mbaar mi guddewul lu ëpp 2 meetar, tiim mbaar mi, tiim bunt bi, di ko nëbbal aw naaj wala ab taw, mbaar moomee kenn waxul nu dindi ko. Bu dee trottoir ba sa suuf moom it rombut 2 meetar, loolaat kenn waxul nu dindi ko. Waaye buñ fa bootalee ab cantine nag, mbaa ñu bootal fa ay taabal, mbaa ñu bootal fa lu mu mën a doon ci diggante bi, loola dañ koy faxas bu mu set, incha Allahu. Bu dee nag mbedd yi nga xam ne ñoo soqi koo ci yoon wu mag woowu jëm ndijoor ak càmmooñ, ñaari mbedd yooyu moom mbaar xaju fa, ndax day mbedd yoo xam ne mbedd yu xat la, yaatuwut. Kon yooyu su fekkee ni dafa ami mbaar, dañuy dindi mbaar ya. Su fekkee ni dafa am trottoir nag bu weesu 2 meetar, la sa ëpp sa 2 mètres yi la ñuy dindi, bàyyil ko la nga xam ne moo fa des. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci marché Ocass. Sëriñ bi wax ne nun ñi fa jëm nan fexe ba bu nu weesu fii nu sëriñ bi digal, buñ laal yëfi kenn, buñ yàq yëfi kenn. Ñii sëriñ bi tànn ñuy suñuy jëwriñ, di suñuy kilifa te war a nekk ci sunu kanam, nañ leen xool te di leen déglu. Lépp lu nu joxoon ñu jëm sa, te waxtu wu liggéey bi àggee ñun ñëpp ñu àndandoo dellu si waat aussi kanamu sëriñ bi. Loola mooy ndigalul marché Ocass. Bu kenn jiitu sëriñ bi, bu kenn yëkkati dara te sëriñ bi waxut, joxewul ndigal, ndax jëwriñ yaa ngi nii toog jiite liggéey bi, ñoom ñooy joxe baat rek ñu jóg. Loola lañ bëggoon a waxtaane. Li ci dolliku, Sëriñ Fallu, Cheikh Modou Bachir moom Sëriñ Abdou Khader di jëwriñ yi yore kàddu Cheikh Modou Mountakha, dafa yónnee ndaw ci sëriñ bi, daa wax ne ko marché bii nga xam ne moo doon marché gaar bi te mu santoon Cheikh Rafal ñu leeral ko, ña nga xam ne ñoo fa newoon da leen na toxaloon, daa joxe woon ndigal ñu toxal leen sa marché bee ñuy wax domine ba. Ba ñoom ñëpp dem nañ fa, ña ngay saytu bërëb ba, ba fii mu ne la sa war a am lépp mel na ni jege na. Waaye Cheikh Modou Mountakha dafa santoon Cheikh Modou Bassir ne ko damaa bëgg nga demal ma si sëriñ am ni nga wax ko ne ko marché boobee damaa am yéene ñu tudde ko maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damaa bëgg bu nu àggalee liggéey bii mbooloo mépp àndandoo àgg fa. Cheikh Modou Bassir moom mooy teewal sëñ Mountakha, su ko defee ngénte ko joxe tur wa, su ko defee ñëpp xam ne lii daal njukkal la loo xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko jox seen Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy ndey Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu nu noppee si liggéey bi, bu fekkee ne àgg na suba incha Allahu, bu Yàlla dogalee liggéey bi àgg suba, muy feesa kàmb ya, bu àggee marché bi àgg, lu mu ngoone ngoone, Cheikh Modou Bassir nee na sëriñ bi rek lay déglu. Waxtu wu liggéey bi àggee rek ñu yëgal ko ko, su ko defee mbooloo mi jubal foofa, moom dana ànd ak ndaw yi si ko sëñ Muntaxa booleel, ñoom it ñu àndandoo jawal foofee nga xam ne mooy marché ba. Su ko defee ñu ñëw mu joxe ndigalul sëñ Muntaxa li. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj te sëriñ bi waxoon nu jottali ko njaboot gépp yëg ko. Ndax bokk na si ndigal yi mu waxoon nu jottali ko mooy bërëb bii ñu leeral ba mu leer, muy corniche bi. Sëriñ bi wax na ni dafa sant sëriñ am ni moom sëriñ Modou Mbenn mu tànn ay jëwriñ ci kër Seera Fall, muy fukki buntu kër ak benn yooyu yi ñu tudd, ak ñii nga xam ne dañoo àndoon ak Seera Fall ba Seera Fall gërëm seeni maam wala mu gërëm seeni wajur, ñu tànn si ñoo xam ne sëriñ bi da leen di dénk lii nga xam ne moo wër corniche bi, ñu di ko saytu. Nga xam ne ay secteur la sëñ bi wax nu def ko ko. Secteur yi mooy boo déparé poste contrôle ba egg si jàkkay sëñ Cheikh Saliou, foofu sëñ bi daa bëgg nu wut tànn ñenn si njaboot gi dénk leen ko ñu di ko saytu. Waxtu wuñ gisee ku fa def lu wuuteeg lii sëriñ bi bëgg mu am fa, wala lii nu fa dindee, képp ku fa def lu wuuteeg lu mel noona, ñooñee ñoom la sëriñ bi sant ñu am taxawaay yañ war a am seen digg ak moom. Li si dolliku, boo jugee jàkkay sëñ Cheikh Saliou ba ba ngay egg Madiana, foofaat sëriñ bi tànn ñu mu ko dénk. Buñ jugee Madiana ba ba nuy egg gaarasu Daaru Musi, foofaat noonu ba ni ñuy dellu siwaat fii nga xam ne mooy poste contrôle. Loolu nag sëriñ bi joxe na ndigal ñu saytu ko. Danañ ci waxtaan ak sëriñ Fallu mii toog ak Cheikh Modou Moustapha mii toog di jëwriñi njabootu Cheikh Fall gi yëpp. Su ko defee ñu seet yoon wu nuy jaar ba loolee sëñ bi bëgg nu def ko na ko sëriñ bi bëggee. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj. Boo ko seetloo fi nu jaar démb ak bërki démb, Ajjuma ba léegi fii nu jaar, boo fi jaaraatee tey jii di nga gis ñoo xam ne dafa mel ne dañ doon xaar ñu bale leen ba mu set rek, ñu génnewaat, installé waat seen i garage ak seen i atelier ak seen i parking, mel na ñoom la sëñ bi doon defaral. Te li sëñ bi jublu fii soxla ko fi, sëriñ bi rek moo ko xam. Nun wutuñu ci xam-xam, ñun li nu xam mooy nu sant nu liggéey loonu, nu liggéey ko, toog di dégluwaat sëriñ bi. Ñooñee nag loolee ñuy def njuumte la te bokkul ak li sëriñ bi digle. Sëriñ bi daa bëgg foofee ñu bàyyee ko ko. Sëriñ bi daa bëgg nu bàyyil ko foofa ba mu joxe si ndigal. Képp koo xam ne kii daal da nga fee yoroon bërëb boo xam ne dañ koo dindi, lii sa jàmm mooy lañ la fa dindi, lañ fa dindee woon nga bañ ko faa delloo, ndax sëriñ bi bëggul dara nekkaat fa ba mu siy joxe ndigal. Loolu daal sëriñ Fallu moo doon li nga xam ne si ak tënk moom la sëriñ bi waxoon nu jottali ko. Loolu la sëriñ bi bëgg ñun ñëpp ñu fanoo ko, incha allahu bu nu xëyee rek tàbb si bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.